Leen ziyaara, di am mbégte di dajeek yéen ci seen chaîne YouTube Bant Mbaare. Tey nag ñu ngi am fas yéene jàkkaarloo jëmm ji nga xamee ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, mooy ki nga xamee ne bu waxee ñëpp danañ ko déglu te waxam njëriñ rek lay am, di Oustaz Alioune Sall.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Man tam maa ngi leen di fay nuyoo ci li ngeen ma seet si, ndax yéene ma tuyaaba, ndax jataay bu mel nii nga xam ne nit ñaa ngi ko seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, kuñ ci woo ne la kaay ñu laaj lay laaj, dañ laa yéene tuyaaba. Yàlla na Yàlla defal tuyaaba ci defal leen ko.
Kon tey suñu tànnee arts martiaux ak diine, ban link nga mën a def foofu?
Nun xam nga sportif lañu. Basket rek laa defut. Waaw, basket moom defuma ko, waaye def naa karaté, def naa football. Xeeti sport yëpp day jàngale supporter. Supporter mooy nit koo xam ne ci pénc mi mënee su ko merloo ba defloo ko lu mu war te def. Loolu la sport yi def, rawatina ay arts martiaux, ay karaté, ay kung fu, ay nangam ak ki nangam. Lu ci nekk day def nit ki ba nga xam ne mbedd mi mën ko doon topp ci ginnaaw sax di ko dóor te du fayu, parce que xam na ne bu fayoo da lay gaañ. Noonu ko affaire bi yare nag, noonu lañ ko gisee ñun ñëpp daal di bokk ci jotaay yi nga xam ne yu ñu fonk la ci wàllu sport. Jërëjëf.
Àddina moom, nit ku nekk yaa ngi uti jàmm, te nee nañu kenn mënul def dara te tegaloo ko ci jàmm. Tey jàmm jooju noonu, pour ñu yegg ci, lan moo war? Ndax ay wax rek la doon wala lan moo ci war?
Jërëjëf, laaj nga laaj bu am solo buñ war nag di laaj. Laaj bi dañ ko war di laaj saa su nekk, ndax koo wax mu ne jàmm, ñanaan la paix, arab nan assalaam. Donc loolu am na. Loolu mooy lan? Jàmm ci penc ci juróom la. Ku am juróom am nga jàmm. Ku jox nit ñi juróom jox nga leen jàmm. Ku ñàkk juróom amatoo jàmm. Ku ko xañ nit ñi xañ nga leen jàmm. Looloo jàmm. Mooy la ci jiitu mooy nit ki dañ koy sàmmal bakkanam. Nit ki pour mu am jàmm dañ koy sàmmal bakkanam. Pour nga may nit ki jàmm mooy da nga koy sàmmal bakkanam moom it. Loolay bu ci njëkk ci tënk rek muy loolu benn la. Bu ñaaral ba nit ki dañ koy sàmmal gëm-gëmam. Doomu aadama buy dox dafa am lu mu fas, lu mu gëm. Bu dee bant la, bu dee ëkk la, bu dee nit la, lu mu gëm rek, loolu mu gëm dañ ko koy sàmmal. Dafa bokk ci lii jàmm, lii may jàmm ak li tax nit ki di am jàmm. Loolay bu ñaar bi. Bu ñetteel bi ñu sàmmal ko am amam. Am amam, gis nga seen yi ngeen di def nii fi nekk nii, nit ki war na su defee benn affaire ñu tuddee ko reproduction interdite, nga xam ne yëf yooyu kenn du ci dugg nu la neexee. Su ko defee kon moom kooku tam ñu ngi koy sàmmal am amam, du dëgg. Léegi ñu sàmmal ko am xelam. Nit dañ koy sàmmal am xelam ba kenn du fo ci am xelam di ko dugal ci mu war te dugg ba mu jël xel ma topp ko ci yooya. Moo tax nga gis nit ñu koy sàmmal yi ko wër, lu mel ni fexe ba du gis lu muy naan muy tàggale ko mu xelam, lu muy tux mu koy tàggale ko mu xelam, parce que bu ñàkkee am xelam day xañ nit ñi jàmm. Bu ñàkkee am xelam day xañ nit ñi jàmm. Ba demee ci kër goo xam ne dafay am ku ñàkk xelam rek, gis nga jàmm ji muy xañ waa kër gi yépp. Waaw, loolu mooy bu ñeenteel bi. Bu juróomeel bi dañ koy sàmmal ab deram. Bu juróomeel bi mooy nit kuñ may jàmm dañ lay sàmmal sab der. Ku bëgg may nit jàmm da nga koy sàmmal ab deram. Xam nga fi ne nit ñi ŋañti ŋañtee dëri nit ñi, lu neex waay rek sañ na ko wax ci nit. Jël sa micro rek taxaw def sa benn audio, lu la neex nga wax ko nit. Léegi loolu juróom yi daal, ku ko am sàmm am nga jàmm, kuñ ko may may na la jàmm, ku bëgg a jàmm nit ñi rek leen koy sàmmal.
Fekkee ni ci société xam nga ni kii nitu fitna la, société bi nan la war a taxawee ci
Jërëjëf. Société bi léeg-léeg li muy def mooy dénoncer ni kii nitu fitna la. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo jiite mbiri nag ñoo ñëw jàpp ci nitu fitna kookee, fexe ba du fitnaal kenn, jàmm na ñooy.
Macha Allah. Waa léegi dafa am lu ñu seetlu, mooy léegi dañuy xool ci réseaux sociaux yi, ku si nekk da ngay am sa kilifa, surtout ci tarixa yi, mel ni sa kilifa mu mel ni ay mbëru làmb moom loolu la ñuy kii. Léegi ndax noonu la kilifa yi tey ñoom, par exemple tey ku oo sa kilifa bu génn àddina sax, yaa ngi koy yëkkati fenn fi nga xam ne, mais di ko gaarawaale beneen kilifa, ndax ñoom Yàlla noonu la organiser mbiram? Ñoom yan relation la ñu am fa Yàlla?
Jërëjëf ci laaj bi tam, bii di laaj bu am solo la.
Gis nga kilifa ak diine ci réew mi ak ci bitim réew, ñoom ñëpp ay jawrin lañ ci toolu kilifa ak diine gi dëgg-dëgg muy sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp ay jawrin lañ ci. Léegi nag jawrin yooyu ku ci nekk da ngaa bëgg ngay say yow ak sa ñoñ ngeen di xëy ci tool yonent bi, di gont ci tool yonent bi, wala bu doon ci langage yu tey jamono nga ne ñuy liggéey di def ci compte yonent bi, kontam ñuy liggéey di ci def. Léegi nag su fekkee ne yëg nga ne jawrin sa njaatige lii jawrin la ci tool bi, kee nekk ci jawrin, ñoom xam nañu ne ki dal fee di bay ak ki dal fii di bay, ñoom ñaar ñëpp li ñu bëgg mooy tool bi set. Ñii dañuy waaru ni ñuy bay aw waar, ñii di dëpp néegu, ñii di làndangu, waaye ñëpp lu ñuy def dagg ñax mi, bàyyi fi njëmbat mi wala bàyyi fi gàncax gi, loolu la ñëpp war a def. Léegi nag su fekkee ni dafa dugg ci domaine yooyu, dafa am lu sunu borom jàngal ci alxuraan. Daa wax ne waxloowuma leen yéen ñëpp. Sunu borom nee na waxloowuma leen yéen ñëpp. Ñu ne ah, yonent bi neew jottali leen ma yéen ñëpp. Ñaar yu jar a xàmmee la. Yonent bi ne yéen ñëpp na ngeen jottali. Yonent bi ne sunu borom ne waxloowuma leen yéen ñëpp. Lan mooy jottali? Mooy tey ñu def benn vidéo maak yow, mu peut-être mu am njëriñ, jenn waaye seetaan ko daal di koy partage ci nit pour jàngale. Moom ma ngay defal yonent bi tabliix, ma ngi koy jottalil. Waaye bu dee nag wax ci pénc mi, sunu borom daf ne ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Ku amul xikma bul ma waxtaanal. Pédagogie bi ngay def ak technique de communication, nee na ku ko ñàkk ci yéen rek, waaye bàyyil ma penc mi ni mel. Xoolal loolu, ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Na nga am pédagogie. Luy pédagogie mooy xam-xam bi ne ci jàngalekat bi, nu muy def ba def ko ci kiy jàng. Point. Moo tax ñu ko doon jumtukaayu tableau, jumtukaayu craie, ñoo ñaari jumtukaay du ko ci dimbale. Donc loolu bil xikma mu ne benn. Ñaareel ba, na nga am jumtukaay de, jumtukaay bi dana mooy pédagogie bi ak technique de communication. Bu troisième, bu deuxième bi, wal maw'isa al hasana. Mu ne waaye bu ngeen mënut waaraate wu rafet, bu leen waar nit ñi. Ah, parce que boo waaree nit ci niveau bu mu tollut, comme moom mënu koo dékku, daf lay weddi. Jeex na. Comme mënu koo dékku, daf lay weddi. Tey boo fekkee ay ga ay maçon, nañ ma baal maçon yi, dama jàngale, teluñu añ, il est 14 heures, teluñu añ, ñu dem jënd mburoog caaf, ñoom moom la ñu añee. Nga ne ku añuwul ay ganaar tey añoo. Ñoom kay añ nañ, waaye ñoom it ñu toog fi ne kenn añul tey, kii du noonu, kii du noonu. Suñu borom ne na ngeen jàng waaraate bu rafet, fexe ba ngeen moytu mooyu négatif yi te yem ci yu positif yi. Mooyu négatif yi day yàq penc bi, yu positif yi koy defar. Dégg nga, muy ñaar ñaar. Wa jaadilhum, boo demee nag ba ci débat nag, wa jaadilhum billati ahsan, na débat bi gën a rafet woote ba, na gën a rafet waaraate bi. Kon gis nga débat, suñu borom nee na billati ahsan moo war a gën a rafet nag. Xam nga lu tax? Ku ñëw ci débat da nga war a indi ay argument, argumenté wu. Boo ñëw ci débat bi doo fa nekk naan grand lot, ah, maskam bi dafa rouge te masque bu bleu la war a def. Noonu débat bi laajul ay masque, du dëgg. Débat bi lim laaj mooy thème biñ ne ci la ñuy waxtaan, bu ko génn, bu ko génn. La ca tege mooy bu fi indi ay cax, ay cax. Waaw, jékkam yàgg nga naan waaw, li nga xam ne mi ngi ci dëkk bi te ñaari tànk lay doxe te am ay laaf, ñu ne la kanaara, nga ne no jëm ci ganaar, loolu duñ ci génn. Donc loolu la suñu war a wax ci penc mi. Moo tax sunu mag ñi, yàlla na Yàlla fayal ñu leen, nekkuñu foon ay champion, déedéet, nekkuñu woon ay mbay gi du ba lees, non non, nekkuñu fi ay Balla Gaye ak Modou Lo, non non, ñoom nekkuñu woon pour loolu. Ñoom li fi nekkoon mooy kenn ku nekk na bayal yonent bi, na ko jottalil, na ko yaral aw nit, ba bu ëllëgee man xam mu ne ko ñi ñëpp sama njaboot maa leen yar. Loolu lañ bëgg ñoom. Moo tax danaay nekk léeg-léeg ci penc mi, Kero ba góor ga ñëwee ci Maam Sëriñ Tuubaa ne ko damaa bëgg man alxuraan te silmaxa laa. Man de silmaxa laa te damaa bëgg man alxuraan. Mu ne ko def ci silmaxa alxuraan day gisuma ci ku ci raw sama mbokk mu ne ci Tiwaawan. Allahu akbar. Bindal ko bataaxal ne ko demal nga ko ko. Maam Cheikh El Hadj Malick mbokk ma fekk ko ca jàkka ji jox ko ko mu yër ko. Ba mu ko yëree wax ci wax ju rafet. Daa ne ah dafa baax rek. Waaye lim may sant nii ma ne na ko nu raw ni mu koy jéeme. Seeta lool. Daan ne kooka toogal ñu jéem la koo fàggul. Mook moom ba silmaxa ga di tari Baqara ba Naasi. Mu ne ko ginnaaw nag def nañ ci liñ ci manoon, kaay nga yit ko lettre bii. Lettre bi mooy lan? Boo demee mu natt la moom it. Bi mu ñëwee mu examiner ko, fanaan ak moom, tàmbalee Baqara ba mu la jinnati wa naasi. Xam nga lu mu ci tegal? Ne ko man de li ma séentu woon ci moom mu def ko ci yow, lim ci defu ko ëpp. Bi ko lettre ne ko demal mu may la werd. Ñun loolu mooy sunu mag ñi. Demal mu may la werd. Loolu mooy sunu mag ñi. Keroog ba mbokk ma jógee fii ci Yoof dem Touba fekk fi Maam Sëriñ Touba ne ko man de ni laayee nii jàppee daf maa jaaxal. Kon ñuy jàppee mu ne ko dañuy ragg seen tànk ba fii ci digg yeel bi. Néew ka noonu de ëpp na, néew ko yées na, daf ne ko ñoom de mucc nañ ci yonent bi la hadiis mu naan ku sa dojor tooyut ñu lakk ko. Jeex na. Donc ñun loolu mooy sunu mag ñi. Buñ leen ci jéem a roy di leen waxal ci penc mi, nañ leen waxal ci yii. Mbokk yi, fexe ba kenn ci nit ñi jóge ci tariixa dem ci beneen yokkul diine ji. Sunu mel ni mbokk bu Jóob moo koy wax. Nee na fexe ba nit nga jële ko ci tariixa bi indi ko ci tariixa bi yokkoo diine ji. Jële ko ci ba yóbbu ko ci ba yokkoo diine ji. Ma ne ko ah, mu ne ma lii yokk diine ji mooy nga fexe ku ci bokkut nga dugal ko ci. Donc ñun suñu mag ñi foofu la ñu nekkoon, ku leen di jàngale foofu nga war a nekk.
Taalibe Alaaji Maalik buy xas Sëriñ Tuuba, Alaaji Maalik nan lay xoolee taalibe boobu?
Loolu ñoom seen jamono kenn sañu ko. Léegi xëy na la ko ji nit di jéem, waaye seen jamono kenn sañu ko. Maam Sëriñ Tuubaa di wax ci benn téere mu wax Masaalikul Jinaan, nee na boo bëggee xam kii nga toogal sëriñ la am déet, boo bëggee xam ndax ci Yàlla la jëmam déet, mu ne ko da nga koy laaj benn laaj wala nga indi fa benn débat. Da nga toog ba mu yàgg nga naa sëriñ diw a baax ne ci Yàlla di ko déglu. Nee na lim lay wax moo ne ci moom. Boo nee sëriñ diw a baax, mu ne la sëriñ diw man, nga ne ko xanaa sëriñ diw men, mu teg cay baat yu jubut. Maam Sëriñ Tuubaa nee na jëlal say dàll te jóg fa, moom demut te dana la tardeel. Mu ne waaye boo nee sëriñ diw a baax, mu ne la sëriñ diw man nga nangam, mu ne la maa ci xam dara. Wutal limal la ay baax baaxam, nee na toogal. Ñoom foofu lañ nekkoon. Ñoom foofu lañ nekkoon. Moo tax koo ci masaana toogal tudd kenn mu wax la ci lu rafet, di joxante ay xasiida, di joxante ay abiyaat, di joxante ay teraanga yoo xam ne ak njàngale yooyu tabarkalla. Soo ko seetloo bëriwul ci mag ñi nga dem ci kii mu taalif ci benn thème, kee dem taalif ci. Xam nga lu tax? Dañuy bañ donga yi fekk taalif bi ñu jël taalif ba la jàpp ne taalif dañoo wuute. Moo tax ki bi tëgg ci xasida gi rek, kee tëgg ci xasida gi la. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Xam naa ñu kii ba tey ci wàllu daara yi.
Waaw.
Dakar dañu gis dañu ubbi ay daara, xale yi ngi taxawaalu. Ba coow bi sax ñi ngi ciy wax. Est-ce que Dakar bërëbu ubbi daara yar xale la?
Jërëjëf.
Ak ba tey dañu seet lu ñu jàng ci daara ji ci wàllu jikko, xale yi bu ñu génnee danañu gis safaan bi.
Macha Allah, laaj nga laaj ba am solo encore. Dafa am lu ñu tuddee exode rural. Exode rural mooy waa kaw ga fàq ñëw ci taax yi. Gis nga fële nga xam ne moom la ñuy wax Dakar Bango wala école militaire, ñoom ña am luñ mën a téye ñooña, ñooñu duñ ñëw Dakar. Moo tax ñu leen di yar yar yu doy waar yu baax. Daara noonu la meloon. Léegi bi nga xamee ne daara daf daan nekk moom tam ca kaw ga, am fa lu mën a bay, lu mën a dundee, lu gone yee mën a dundee, ku mokkal alxuraan ñu seet nooy def, boobu moom daawuñ ñëw fii. Léegi nag penc mi moo dem ba nga xam ne baykat yi dañuy ñee waa taax yi. Te Imaam Malik, Imaam Ali daan wax ne li fekk baykat duñ ko ñeen cim réew, réew ma doxagul. Loolu nag moo fi indi taalibe yi. Maanaam kuy jóge ca kaw ga di ñëw Dakar, Am na ko bi mu ñëw day ñëw loxo neen, mais am na ko bu ñëw day indi dongam. Comme jàpp nañ ne Dakar mooy capitale bi, ñun ñëpp a ko bokk. Fi la ñuy solliciter solution yi, fi lañ leen wutal ay solution. Kon ñun ñëpp dañuy fàq rek ñëw. Su ko defee ki indi juróomi dongam, ki indi 10, ki indi 20, ki indi 500. Waaye ku ne xam na ne dund fii ci dongo moo gën a jafe dund ko ca kaw ga. Dund ko ca kaw ga moo gën a yomb dund ko fii. Man nag mas naa cee def benn proposition boo xam ne fu ñu ma laajee ci lu mel nii ma wax ko. Mooy gis nga li ci mbedd mi lépp du ñu ay dongo. Li ci mbedd mi lépp du ñu ay dongo. Am na ñeneen ñoo xam ne du ñu ay dongo, jógewuñ ci daara, jànguñu alxuraan. Loolu nag sëriñu daara mënu koo dindi. Déedéet, ñun mënuñu koo dindi. Li ko mën a dindi mooy état bi dem ci daara yi nga xam ne sampe nañ ba tàmbali seen programme, mu wax leen yéen léegi seen locaux yi ndax doy na, doyut, na ci état ba yokk dara. Tëddukaay yi ndax doy na, doyut, na ci état ba yokk dara. Paj mi doy na, doyut, na ci état ba yokk dara. Soo paree mu laaj inscription ci daara ji ñaata la, fayu par weer ñaata la, ñaata temps la fi xale bi def mokkal alxuraan. Ñu dugg dëkk bi nag, buñ foree juróomi gone indi ca daara jooja, bu fekkee baayam joxe alxuraan dong nga taxoon mu joxe ko, bu yëgee ne ma ngi ca daara sàngam, foofee la koy bàyyi. Loolu budget Sénégal bi nga xam ne 40% yëpp mi ngi jëm ci éducation nationale, loolu bu ñu ci newoon coppet 10% wala 20% rek ñu man ko. Donc loolu dañ koy làmb ni di ko daj. Mais nag su fekkee duñ ko defee noonu, di ramas xale yi dugal ci oto yi ak naan yóbbu nañ 500 xale, boo yóbboo 500 des na 800. Yàlla noonu Yàlla dimbali. Jërëjëf si laaj bi am solo bi.
Mais est-ce que jotul léegi sëriñu daara yi jàpp war a jàpp ni daara entreprise la? Est-ce que jotuloo ñu doxal ko comme teg ko ci yoon?
Waaw, bu fekkoon tey li ma wax ni état defoon na ko wala ñu jàppale état, daara mën naa nekk entreprise, daara mën na ko nekk. Waaye fi nekk nii li sëriñu daara def ci daara moo ëpp li daara def ci moom. Man boo jëloon sama kaafi ne la may def ci sama daara ja, sama daara defu ko ci man. Donc loolu su état jàppale woon nag ba nga xam ne yu baree bari téel nañ la ko ci, su boobaa mën naa nekk entreprise boo xam ne bi compte lay am, boo xam ne saa boo ko ubbi fekk ci xaalis. Waaye loolu mënut a nekk, ndax li tax mënut a nekk mooy léeg-léeg nit ŋàbb ci loxoom doo am ne la alxuraan laa ci bëgg, mu wóor la kii boo ko doon laaj weer 1500 sax amu ko. Nooy def xale bi? Danaan ko du ma ko jël. Cas sociaux yi mooy ci nga koy dugal rek, jàpp sa njaambur, ngeen xaar Yàlla. Jërëjëf si laaj bi am solo.
Tey kun jeunes yëpp tey ñu ngi wër, ku si nekk yaa ngi naan diw sama sëriñ, diw sama sëriñ, di ko bàkkoo. Te boo ko fëggee, boo ko laajoon faratay julli wala faratay njàpp, mënu la ko wax. Waaw, léegi loolu noo ko jàngatee?
Xanaa ma ñëwaat ci Masaalikul Jinaan. Am Sëriñ Tuubaa nee na wut sëriñ baax na, wax na ko de. Mu ne waaye da ngay wut sëriñ boo xam ne saalix la ba nekk ba noppi nekk muslix, maanaam sëriñ bu baax te ku ko jege baax. Loolu wax de, da ko wax ci masaal mu ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Mu ne boo jógee di wuti sëriñ, na nga wut muslix. Boo amul muslix, jarul ngay wut sëriñ. Kon li muy tekki mooy lan? Ki jóg ne day wuti sëriñ dafa war a am tuuti xam-xam. Bu ko defee moo xàmmee këriñ ak fëriñ, këriñ ak fëriñ mu xàmmee leen, mu xàmmee sombi ak ñànk tak, am de sombi ak ñànk tak mu xàmmee leen. Soo xàmmeewul këriñ ak fëriñ, xàmmeewul sombi ak ñànk tak, da nga gis jenn waaye rek peut-être da nga koy fan def ko sëriñ peut-être. Léegi luñ wax ci moom ci sikk nga bëgg koo dékku. Maam Sëriñ Tuubaa dafa jàngal de in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi. Soo amul muslih, te muslih kon ki koy xam mooy ko xam ne xel xaw na yër tuuti, xaw na jàng tuuti, xaw na seet tuuti, ndax alxuraan daf ne ñeent mooy sëriñ. Sëriñ les quatre dimensions lay boole. Grand lot bi maxtuufisu min kitaabillah, sëriñ day maîtrise alxuraan. Bi maxtuufisu min kitaabillah neel benn wa kaanu shuhada, nee na sëriñ day informé wu, nee na sëriñ day informé wu, lii daw ci télé bi, lii daw ci rajo yi, lii daw ci penc bi, lii daw ci lépp, mu am ci information yu leer nañ. Loo ko may daañ ko ci laaju masala lam cay wax li am man ba muy dul mën naa nekk benn ñaar ngu de. Falaa tax saw naa sa wax saw ni nee na sëriñ du ragal ku dul Yàlla. Sëriñ du ragal ku dul Yàlla. Wax dëgg ñu rey ko tey moo ko gënal fen.
Wax dëgg ñu rey ko tey moo ko gënal fen. Dañ doon bëgg a rey benn waaye ca Égypte. Rakk ju jigéen ja ñëw ne ko waxal nangam. Mu ne ko diw, mu ne ko mas nga maa xam ba nga ferem soog tey ma fen wenn fen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ragal la dee du ma tax a fen kon tey. Neel ñett de. Wala tashtaru bi ayaati samanan qalila. Sëriñ du vanteer diineem mukk. Fu mu xam ne bu fa demee diina jee yàqu mbaa mu wàññeeku mbaa mu def nangam, foofa jaral na ko bañ faa dem ci toog xaar suñu borom tabaaraka taala. Léegi nag loolu nga junjëlee kon mooy nit ki fokk mu am ay données tuuti, fokk mu ay xam-xam tuuti, door na nga jóg ne mi ngi tànni. Du dëgg, parce que tànn mooy da ngaa fekk li baax nga jël la ca gën, loolay tànn. Wala nga fekk loo xam ne dara baaxu ci nga jël la ca tane. Léegi ki mënta tànn nu muy def kon? Ki xamul dara yóbbaalul dara du mën a tànn. Kon day fekk jën waaye bu teg ko loxoom ne ko yow la. Te itam équipe nationale fi nekk nii, seen arts martiaux yi buñ leen yebalee Maroc tey ngeen di defi laaj ko day tànn. Man yóbbu man sélectionné gu ma, sélectionné gu ma, fi la may bàyyi. Donc lu tànn loolu rek lay tekki mooy xamal kii ab sëriñ la, fu mu la jëmee, fu mu la bëgg a jëlee, lu mu la yóbbu, yan relation ngeen am. Waaw, yan relation ngeen war a am ba man di xel ci yow li mu bëgg a xelli, nga mën di taataan ci moom li nga bëgg a taataan. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Jamono bu ñuy dund nii, yar xale yi dafa nekk équation. Tey ban solution ngay proposer ci nit bu jur doomam mu bëgg a mu nekk doom bu nekk citoyen ba pare am njëriñal peuple am, am njëriñal boppam, ba pare am njëriñal ci digganteem ak boroomam?
Jërëjëf ci laaj ba am solo bi. Loolu moo jur ngénte ngir am doom ju baax man koo yar mu jëriñ xeet te du leen lor. Loolu moo indi woon ngénte. Léegi la nogay yàq ngénte rek. Waaye bu njëkk boo amee doom dañ naan la tey la juddu, su bés bi dellu si nañ ko defal lii. Luñ koy defal mooy dañu noddu ci noppam bii bu ndeyjoor, li xaam ci nopp góos bi, tànn ci tur yi nag tur wu rafet jox ko ko, rendil kom xar, ndax jinne yi duñ mën ci moom yar bi, ñu rendil tural ko deret, xam nañu séddalee xar ma. Ñu dëgg jël kawaram gi ñu watte ci boppam bi, peese ko ba xam poids or bi nu mu toll, ñu jënd loolu ci or wala ñu saraxe njëgg. Ne yaayam fii ba 4 mois bu mu fi nàmp lu dul soowum nit, fii ba 4 mois bu mu fi nàmp lu dul soowum nit, ndox sax bu mu mën na ko ñàkk naan. Dégg nga benn wala bokk yëf yooyu ñu def ko noonu. La ca des mooy tur wi ñu sàmm ko. Buñ ko tuddee xaadim rasul, buñ bàyyi xale yi ñu naan ko xës. Buñ ko tuddee Xaaji Abdul Aziz, buñ bàyyi xale yi ñu naan ko Ziza. Parce que tur wi li tax ñu tànnoon ko bëgg koo def, dafa am tur woow ku gàlloog moom day am yoo xam ne da nga koy jomb. Mais booy boo xam ne ci mbedd mi xës la tudd, wala booy xonaa, wala booy xës, wala booy milk, wala booy joo, ah yooyu tur dana tàmbali moom xale bi mu daal di am ay jadd-jadd. Léegi nag léegi day commencé changer groupe, te àdduna ñaari groupe ñoo fi nekk: groupe ashabul yamin ak groupe ashabu shimal. Ashabu shimal ñooy bëgg xës yeeg booy milk ak nangam. Moo tax alxuraan àddu ci xeebu ko de: wala tanaabasu bil alqaabi bi'sa lismul fusuq ba'dal iman. Bàyyi leen yàqu turu gaa yi. Waaw, mu ne kuñ ci wooxe tur woowu te tuuboo ko, ak ki la ko wooxe te tuuboo ko, tooñkat la la yàlla jàppe. Wa man lam yatub fa ulaa'ika humu zaalimuuna. Donc noonu la ñuy def xale boobu. Gis nga Yeesu ci nekkee su tollee ci dal jàng, su tollee ci dal jàng, ñu tànnal ko fi muy jànge, tànnal ko ki koy jàngal. Waaw, ki koy jàngal buñ gisee jikko yi na ci moom, melo yi na ci moom, ñu ñee ko fab suñ doom jox ko. Jikko yi na ci moom, moom rek lay def ci xale bi. Kooku su màggee jub rek lay xam, baax rek lay xam. Moo tax soo seetloo yéen ñii bi ngeen daan jàng, am na leçon ñu tànn, leçon morale, ay leçon morale yoo xam ne ci lañ lay jàngale boo ñibbisee ci kër gi nooy def, boo tegee sa saak nooy def. Bu dee jigéen ñu ne ko bu tegee saagam day ñëw sukk ne yaayam jóob, waaw, ne papaam ndaw, toog ba ñeewi ko mu dooru jóg dem.
Léegi xale yi dañu wàcc rek ni daal di sànni saak ba fële, daal di wadda na ci lal ba kekk. Kenn du ko corriger, waaye da nga dul nuyoo. Non, lu tax? Parce que film yi ñu seetaan tam noonu la ñuy def. Film yi ñu seetaan ni, film yi ci bari noonu la ñuy def. Xam nga, danaa koy wax léeg-léeg ci sama conférence yi, tubaab du wax jëkkër ja damaa soxla woon 200, doo ko dégg. Tubaab bu góor du wax jabar ja may mu foofu ndox. Man musuma gis tubaab bu ñaan jabar ja ndox. Waaw, bu dee bu góor bi, bu dee bu jigéen bi, ni mu koy forcé ci may ma 100 francs, bu dee bu góor bi du wax sax may ma ndox, day maan li boppam. Léegi ñun ñuy seetaan loolu day mu jàgg suñu leçon morale yooyu dinu commencé rëcc par ndànk. Léegi nag nun mënuñoo nekk tubaab te jóge nañ ci nekk liñ doon laa ilaha haulaay wala ilaha haulaay, doo bokk fi, doo bokk fi. Léegi nag loolu mooy waral léeg-léeg gis nit ne ci penc mi war a jëriñ penc mi, door a jëriñu ci penc mi. Déedéet, moom mu nekk ci penc mi léegi di bëgg di jëriñu te du jëriñu. Te yéenay wax ne xaw ma rendez-vous de donner et de recevoir, del joxe pour nga door a laaj. Arab di ko wax al xuquuqu wal waajibaat. Da ngay def li war a ba noppi nag taxaw door a laaj. Suñu amee aw nag, maag yow ak suñ loo ak suñu caméraman bi, ñu bokk nag wi, xanaa bala ñu war a kay nan ko wutal ngooñ, wutal ko ripaas ak i carton. Buñ paree ba batt bi génn, ñu ratt, suñu rattee bokk naan. Yal na Yàlla fay la ci sa laaj ba am solo bi.
Xam naa ne benn question moo ci des, mooy wàllu mbas bi. Mbas bu amoon ci dëkk, ci dëkku jullit, naka lañ ko daan, naka la dëkk bi daan comporté woo ak li xew léegi? Boo ubbee télévision yi, nit ñi sax ñu ngi way mbas bi fa fas faf, ñu ngi koy way. Am ñi nga xamee ñu ngi contourner mbir yi di organiser ci télé yi ay show. Est-ce que loolu bokk na ci liy xëcc yërmande Yàlla pour ñu génn ko?
Jërëjëf ci laaj, jërëjëf ci laaj bu am solo bi. Lu xew rek masoon naa xew, lu xew rek masoon naa xew. Yàlla yónni woon fi ku ñu wax Muhammad. Saa boo xëyee di jàng matam gi, di gis ni mu gën a mate waa àdduna. Feebar bi mos na ko fee fekk, fekk na ko fi ay yoon, fe xew nay jamono. Mu ne su ngeen nekkee Dakar, yëg feebar bi ceel ma xambaakol, ñu naa mu ne boo fa kenn dem, boo fa kenn dem. Ku mu fekk ceel ma xambaakol bul génn. Loolu la jàngale woon. Gis nga loolu bi feebar xewee Siin, buñ ko defoon noonu du ñëw Dakar. Siin ak Dakar ni ñu soree, jéena waa ko fi gàddoo dem France, jóge France dëj ba sàngam ne ko fi dëpp, du dëgg. Kookoy nag di tasaare nag. Donc loolu la ci jàngale woon, mooy bu ngeen nekkee ci dëkk, feebar feeñ fa, bu leen génn. Bu leen fekkee tukki mu fekk leen fa, bu leen ñibbisi. Am na saaba ñoo xam ne ay saaba yu mag lañu, feebar fekk leen ci dëkk, mun ñu ñibbisi ba ca lañ des. Te nag nee na ku feebar bi fekk fenn, nga toog muñ ko ba dee fekk la fa, yaag ña fekke woon Badar ak Uhud ak Hunayn yéen a bokk àtte. Waaw, yéen a bokk àtte. Donc loolu lépp li mu ci jàngale mooy quarantaine bi nga xam ne moom la ñuy def ak toog leen seen kër yi, loolu dong lay jàngale. Léegi nag toog sa kër dafa métti, dafa métti de, waaye nag aljanna, aljanna dàq jaar na ko di. Dafa métti, waaye do def ndigal yonent bi jaar na ko, def ndigal sa penc jaar na ko. Mooy lan? Ñu toog. Su ko defee bu ñu toogee suñu kër yi tuuti lan ñu toog, feebar bi dem. Xam nga feebar bi mënut a jóge ci la ma xam ko ñëw Dakar, déedéet. Day wax ne foo jëm, nga ne ko Dakar, mu ne la dooma yóbbaale, mu ne la dooma yóbbaale. Xam nga nooy def? Boo raxasoo mooy duma la yóbbaale, séquñu ko. Boo raxasoo, boo raxasoo woon nag, yaa ngi koy yóbbaale Dakar, am déet? Wala nga départ fa di ñëw Dakar, raxasu nga ba noppi, waaye nag nga joxaat sa loxo Mor Xuja, te Mor Xuja yor na ko. Mooy feebar bi nee na la danga maa bañ a yóbbaale, waaye danaa dem dëgg. Lan laa bëgg a wax foofu? Mooy feebar bi kon ginnaaw dafa am ci penc mi, yonent bi jàngale woon ne bu la fekkee fenn bul fa jóge, bu la fekkee fenn bul fa dem, bu la fa fekkut bul fa dem. Loolu li muy tekki rek mooy bul ko transféré, bul ko yóbbu, bul ko jëli. Léegi nag bul ko yóbbu, bul ko jëli, lu muy tekki mooy toogal diir bu gàtt ngay toog mu dem. Gis nga su nekkoon fii di bëre, poussière bi jóg, xam nga li ñuy wax, toog leen. Buñ toogoon rek poussière bi daal di dal. Feebar bi noonu la mel, métti na, ñàng na, garaaw na, waaye ñun suñu bopp ñoo war a taxaw taxawaayu duñ ko yóbbu fenn. Gis nga man fii bu nit ñëwee fii daal di sone, ma takk sama masque génn taxaw fii xool ko takkul masque.
Benn ma jël sama masque yi jox ko, wala ma ne comme te ko masque loo lan la woon. Dana mer nag, parce que ni ab sénégalais ci aada boo ko wax lu day mer. Mën na laa bicc ci loxo, mën naa dem feneen naan diw diw amul aajo, dama ko seeti mu may jéem a tuutal. Déedéet, fekk tuutaloo ko da yow ragaloo mu wàll la, yow yaa ko ragala wàll. C'est-à-dire man noonu lay def fi ne bu ma la joxul loxo, bul defee ne dama lay daw. Déedéet, dama lay bañ jox feebar bi. Man philosophie boobu laa ci am, maanaam su ma la joxee loxo dama lay bañ wàll feebar bi. Moo ma dugal ci raxasu yeeg toog benn barab ak li ma ci def lépp mooy dama ko bañ a jox kenn, ndax laa darara wala diraara. Hadis la boo xam ne bi ñëpp moo ko nañ. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Waaw oustaz, xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Waaw, tàggatoo gi mooy rek gërëm leen, sant leen, ñaanal leen. Li ma waxoon ci tàmbali bi, da nga noo yéene tuyaaba moo tax ngeen du ñu laaj laaj yi. Di jéggalu soxna yeeg sëriñ si ci biir réew mi ak bitim réew fi ñu mën di seetaane, di xam ne li ñu bëgg, li taxoon ñu doon wax rek mooy nun ñuy wax nu jariñu, yéen ñuy seetaan ngeen jëriñu. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu ci jubut du moom mi mën a. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, comme gis ngeen doo ko gisandoo, li mu leen waxoon gis ngeen ko, borom xam-xam lañu seet si woon, jàng nañu lu bëri. Ñun ñoo ñu woon ak seen chaîne YouTube Bantamba. Xam naa ba beneen yoon incha Allah.